Rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin ibnu Abdullahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sallim warham wa tajaawaz wa arda an ruuxi cheikhana wa malaadana wasilatina ila rabbina bi Ahmad saaxibu rawdatul jinaan, saaxibu jalla jalaaluhu, saaxibu Tuba Sahin, Mawlana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo radiallahu taala anhu, alfardu niyati mumidina wa murabbina cheikhu kullihi wa xawsi allahuma alil kiram wa ashaabihi almuhtadina alhumam wa man ittabaa asaarahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen suñuy mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Touba Saïd TV, fu ngeen mën a nekk ci àddina, ñu ngi leen di jottali suñu nuyoo, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan suñu borom defal leen jàmm ju sax ak mucc ak dal ak tal, di ko sàkku it ci yéen. Di ñaan buur boobu nga xam ne moom moom lépp, moom ñëpp, di borom kàttan, te ku dul moom saw kàttan di lu néew ci biir kàttanam. Yàlla nañu boole jàmmal àddina ba biir aljana, te saxal ñu ci jàmm ak jaamu Yàlla, saxal ñu ci sant ko ak topp ko, xormay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb awliyaa yi ak saalixiina yi turran, xaasatan ci barkeb Mawlaana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo borom Tuubaa Sahin radiallahu taala anhu. Di wax rek danañu ñëw tuuti ci fàttalante ak jaami Yàlla yi nga xam ne dañuy déglu ak di ñu topp ci àddina bii nga xam ne kër la goo xam ne kër la guy war ak di nax képp ku ko topp. Àddina ab takk ndeer képp la, fu borom taxaw mu taxaw fa, waaye bu lëndëm ñëwee ba ne këriis, kenn dootul ko gis, kon moom ay nax la. Àddina it weeru koor la, waxtu ngoon jotee coow la jeex. Te suñ borom mi ñu bind de bind leen daf ne: afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turjaun. Ndax dangeen a foog, ndax dañoo foog, ndax damaa foog ne Yàlla mi leen bind, bind ma, bind leen, bind ñu, daf ñoo bind ngir ay caaxaan? Mu ne déedéet, bindu ma leen ngir ay fo. Li tax mu bind ñu, wallaahi dafa sérieux ci moom Yàlla, daf ci sérieux dëgg-dëgg moom Yàlla. Moo tax mu bind ñu, dafa am fu ñu bàyyeekoo, moo tax mu indi ñu fii. Fi mu ñu indi it, li tax mu indi ñu fi lenn la: ñu jaamu ko te topp ko te dégg ko te déglu ko te déggal ko. Buur boobu nag moom rek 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 moo am kàttan gi mu am, am sañ-sañ bi mu am, am mën-mën bi mu am. Fii jaam bi mu ngi mën a jël lenn di ko tollale ak moom, wala muy jël lenn di ko jegele ak moom, wala muy jël kenn di ko tëkkale ak moom, jaam booba réere boppam rekk a ko jàpp. Ñun doomu aadama, ñun nit ak jinne, nañ fàttaliku buur bi nga xam ne fa mu jógeeg ñun ci tënk, fa mu jógeeg ñun ci tënk. Buur boobu nañ xool nim ñu bindee ak lim ñu bindee, kon duñ mën a rëy, duñ mën a rëy rëylu. Lan moo tax yow doomu aadama bi ngay bëgg rëy? Lan moo tax ngay bëgg rëy rëylu? Lan moo tax ngay bëgg rëy rëylu? Te koo fi mën a yéem ak loo mën a gis di ko naw ak ku mën a doon rek, luy coow li bëri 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 bëri, Wallahi in huwa illa abdun an'amna. Bu fekkee dana fa yegg wala mu fay jege, du doon lu dul njaam si Yàlla. Yonent bi gën a foor ñëpp, gën a màgg ñëpp, gën a baax ñëpp, nga xam ne kenn seenu pëndëm, pëndëm moom Rasulullahi kenn seenu ko. Subhaanalladi asra bi abdihi la ko suñ Borom wax. Te nañ fàttaliku ne Borom boobu bind ñu ne binduma leen ngir ay caaxaan, wàcceewuma leen ci àddina ngir ngeeni fo. Te moo ko waxal boppam di afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Te coow li lum rëy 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 rëy, lu pexe yi bëri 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 bëri, kenn mënu fee wiiri jaari ndaari ba doo jaari ci bàmmeel. Wiiri wiiri jaari bàmmeel mooy dëgg, waaye wiiri wiiri jaari ndaari wax jaaxaan la. Lu waay mën a def, fu waay mën a wiiri, bàmmeel rek nga jëm. Te nag ki liggéey biir bim ñu bindee moo tax gis nga doomu aadama, Yàlla daf ko bind rek fa saasa moom Borom bi subhaanahu wa taala, ca bind ga muy bind nit, ci la xamalee nit ki boppam moom Yàlla, ci la jaam bi amee maarifa. Ci bind gi Yàlla bind doomu aadama, ci la doomu aadama amee maarifa, ci la xamee boromam. Nan la ci xamee boromam? Xoolal ndox mi Yàlla bindee doomu aadama, kum taq, boo xamee fam la taq, danga ko raxasi ji. Cëy Yàlla. Xoolal gannaaw loolu fi ko Yàlla jenc, moom rek moo ko xam, moom rek moo ko yëg. Waaye gannaaw ga am na ku ko yëg, ndax moo ko ko yëgal, ndax dencam ba, ba mu fa bëggee yàgg, fa mu ko denc yëg na ne am na luñ fi denc lu fi nekkutoon. Waaye xoolal Yàlla yemut ak foofu doomu aadama. Gannaaw ga, gannaaw ga ndox ma di gën di soppeeku ba kum taq, waxuma nga raxasi ko de, waaye bu la taqee ci yaram wu leer wala ci yaram wu lëndëm yëpp nga gis ko te deret lay doon. Bu la taqee ci yére bu leer wala yére bu lëndëm yëpp nga gis ko te mooy doon deret ba. Mu jëlee ko fa, formé waat ko moom Yàlla ba mu way, yeggale ko ci res. Cuy doomu aadama fi ko Yàlla jaarale, xaw ma fooy jaar yow nit ki ba rëy, waaye man xaw ma ko. Xaw ma ku xam lii it nooy def ba rëy ci kanamam, xaw ma ko. Xanaa lu dul nga sax ci ndigalam moom Yàlla, kennal ko, dëggal ko, wóolu ko rek. Ci nii de, bu boobaa sax, waaye du tax nga rëy. Xoolal Yàlla fi mu jaar ak nit, jële ko fa, yóbbu ko ci suux, jële ko foofa ci suux, jële ko yóbbu ko ci suux bu am yax, jële ko fa, génnee ci moom ay cër, nam ko soobee moom Yàlla. Xoolal fam ko denc moom Yàlla, fam ñu denc mu Yàlla, fim ñu dencoon nañ ko bàyyi xel. Kon fim ñuy jëme gannaaw buñ escale ci àddina bii, danañu doy xel xelaat. Bàmmeel warta waar kenn. Bàmmeel, li tax bàmmeel di waare doomu aadama te biiru yaayam waarul ko moom doomu aadama? Biir ba yaay ji lenn rek la mën a yëg, bu xale bi di yëngatu, muy yëg ay mettit, wala mu dem fa gannaaw kër, xelam di teey wala yu ni mel. Waaye moom Yàlla moo xam ndax xale ba dundam neex na fa wala naqadi na fa, biiram a ngay métti moom xale ba, wala boppam a ngay métti. Te wallahi alazim Yàlla bari kàttan. Demit bam jeex, Borom boobu subhanahu wa taala, xoolal lim def ak fi mu jaar ak ñun. Ñun ñëpp fii la Yàlla jaar ak ñun. Waaye Yàlla yemut fii ak ñun. Aar ñu, sàmm ñu, xamal ñu boppam. Ñu war a xam suñ bopp, xam ne ay jaam rekk lañ, duñ mën a weesu doon jaamam. Xamal ñu ne mooy suñ borom, ñu war a xam ne moom rekk a mën a doon borom, kenn mën a tuta doon ëllëg borom.
Tey waaye bañ wàccee ci escale bu lëndëm bi, xoolal balam ñuy wàccee fi mu ñu jaarale, fi mu ñu jaarale moom Yàlla, bañ wàcc ci àdduna bu lëndëm bii, kër gu naqadi gii, fii nga xamante ne nii lu fi waaye dund foog ne bànneex la, naqar la, ndax danañ ko régler. Waaw waaw, lu waaye mën a dund fii ci àddina danañ ko régler ci bàmmeel. Hey, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira. Yàlla wàccee ñu ci àddina bii, jaarale ñu ci fu xat. Bam ñu jaaralee fu xat, wàccee ñu ci àddina, àddina mel ni lu yaatu. Booba lañ waroon a xam ne àddina bii ay nax la, mu ñu jëmale fu ko gën a xat, te mooy bàmmeel. Mu wàccee ñu fii ci tële, ci lot, ci riir, ci ñàkk xam, ci ñàkk mën. Waaye lépp moom Yàlla, moom moo ñu doon protéger de. Balaa kenn, moom Yàlla moo ñu doon xaar. Balaa kenn, moom Yàlla moo ñu doon sàmm. Balaa kenn, moom Yàlla moom rekk wuutu woon lépp ñëpp si ñun. Donte la suñu yaay lu ñuy jege jege jege, Yàlla moo ko wuutu woon si ñun. Nañ bàyyi xel buur bii, te kooku wuutu woon ñu moo ñuy mujjee nag. Borom boobu subhanahu wa taala, subhanallahi amma yushrikuun, subhana man sawara dunya bi qudratihi, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Borom kàttan gi nga xam ne moom rek am kàttan, te buñ ko waxee war naa wóor, war naa wér, ku am kàttan dese sa kàttan boo dee. Te kullu nafsin zaiqatul mawti, kullu man alayha faan, kullu shay'in haalikun illa wajhu. Lu mos dund danga dee, te boo dee nag fexeel ba dekkiwaat, ndax doomu aadama njëlbéenam dee la. Ndax ndox moomu ma lay wax, ndox moomu dafa dee. Ku ko dundal? Ki ko dundal mooy borom kàttan. Kan moo ko dundal ba ndox ma taxaw di bàkku ci ronam moom Yàlla, di fëgg dënnam, di ko dékku ne ko kaay ñu bëri yow Yàlla? Kii moo bëri yërmande. Wan nañu yërmandeem ne de wallahi alazim yaatoo na nu ne seetaan ay jaamam, te lu gën a tuuti ci ay soldaaram xajuñ ci moo ñoom jaam ñi. Te am na soldaar bu ne, am na soldaar boo xam ne ngelaw la rek luñ lay upp, ki lay upp di ko upp, ngelaw la duggaale ca, wala kilim bi nga taal mu koy upp, ngelaw li duggaale ca moom Yàlla di soldaaru Yàlla. Yooyu yëpp soldaar Yàlla lañ. Wala nga toog ci sa jëmmi bopp, sa jëmm ci sax ak sa xol bi ak sa ruu gi sax soldaaru Yàlla la. Li bañ ci nit ki du ruu gi de, leneen la. Li bañ ci nit ki beneen mbir la. Waaye lépp doomu aadama soldaaru Yàlla la. Lépp lu fi nekk it soldaaru Yàlla la. Wa maa yaalamu junuuda rabbika illaa huwa. Te yooyu yëpp bum la ci booleel ngay bëgg a dem fanaani àllaaxira wuy ji ko. Kàttan gi yëpp mu am, nga sax ci di ko tooñ, di ko jéggalu, mu lay jéggal. Waaye bul tooñ sa morom de, foog ne mën na la koo jéggal de. Yàlla li muy mën a mën a mën a mën a jéggale du jéggale bàkkaaru boo xam ne jaam daf ko tooñ moromu jaamam. Déedéet, déedéet. Yàlla wàccee ñu nag ci àddina, aar ñu bam soob ko, sàmmuñu bam soob ko, mu jël ñu moom Yàlla def ñu ñu nekk ka ko soob. Ñu ne kii lii la, kii lële la, kii lii lay def, kii lii lay def, kii lii lay def. Waaye li coow li bëri bëri, Yàlla amut lu bon. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allahi. Yàlla lu baax rekk la am. Wa maa asaabaka min sayyiatin fa min nafsika. Lu bon nag doomu aadama moo koy créer, ndax doomu aadama ba ko Yàlla bindee wóolu ko ci kóoluteem moom Yàlla, Yàlla dafa jël kóoluteem wóoloo ko doomu aadama. Xaw ma ndax doomu aadama wóoree na noonoom déet, waaye Yàlla moom ci kóoluteem ci la jëlee wóolu ci doomu aadama. Gëm gëm moom Yàlla ci kóoluteem ne kii de ku wóor la.
Wa allama al aadama al asmaau kullaha. Xamal doomu aadama secret nag ak mbiram. Waaye nag du kenn de, daf ko wasaare tasaare ko si ñëpp. Léegi doomu aadama yooyu yëpp Yàlla xamal ko. Li ëpp ci nit ñi, li ëpp ci doomu aadama dikkeewut ko lu dul muy mujj di bàkku ci kanam Yàlla, muy mujj di gis boppam ci kanam Yàlla. Waaye doomu aadama heure bu gisee boppam ci kanam Yàlla xeebu na, ndax Yàlla mi la bind. Li mag ñi daan wax, ñu ne ki la daan bambaane ak di la laab ak di la sang, loo rëy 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 ci nit ñi, loo rëy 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 ci nit ñi, ah, moom di rëy ci moom dana des, ndax moo la daan defal yooyu yëpp, te yooyu yëpp du dara, yooyu àddina la, yooyu du dara, yooyu du dara, yooyu du dara, yëfi nit la rek. Ma sàkka ak nag li ma ci miin ak li ma ci jublu mooy Yàlla mi la bind defal la lim la defal. Loo ko fayee ci ay cant, loo ko fayee ci ay xéewal yim la defal? Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Boo doon sant sa giir gi dund du tax nga mën koo sant lim la defal ci ay xéewal. Kon nañ bàyyi xel ne ku ne àddina amut solo, tënk ko ci lu ñàkk solo, waaye àddina lu am solo la. Li yabluwakumu ayyukumu ahsanu amalan. Àddina examen la, dañ ñu fii indi fii ci àddina ngir ñu seet ana kan si ñun mooy passé examen. Àddina njàng la, examen la, dañuy seet kan mooy passé. Lan mooy passé nit ñi? Jëf ju rafet, jikko ju rafet. Moo tax Yàlla bi muy tagg ku sell ku baax ki, gis na fa askan wa, gis na fa dëkk ba, gis na fa barab ba, waaye jikko ja la jël. Jikko ja nag moom nit ku ne li xalifatul adam Sëriñ Imaam El Hadji Ahmad Ibnu Mawlana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo borom Tuubaa Sañ radiyallahu taala anhu di wax, nit ku ne sa jikko moom nga war a def muy sa àndandoo. Boo ko ko defee mooy sa àndandoo, boo ko ko deful mooy sa àndandoo. Nit ku ne sa jikko moom nga war a def sa àndandoo, ndax sa jikko ak sa jëf, dafay wax ne sa jikko ak sa jëf foo mën a nekk ba ci bàmmeel ñoom rek nga fay dëkkal. Bu la ñëpp bàyyee ba nga tàqali ko ñëpp, ñoom ngay dëkkal. Kon ñaar yi lu mat a bàyyi xel la, te ñoom ñaar benn lañ. Moo tax nga ne jikko ne jëf. Waaw, ba tax na Yàlla wàccewut ñu fi ngir ay caaxaan. Te borom Tuubaa Sañ radiyallahu taala anhu daan na wax ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibala fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahulan. Ji Yàlla wax mu ne dafa gaaral asamaaw yi kóllëre, ñu ne ko ah, ñun di àttanuñ ko. Mu gaaral ko suuf yi, ñu ne ko ñun àttanuñ ko. Mu gaaral ko montagne yi, ñu ne ko ñun àttanuñ ko. Mu gaaral ko garab yi, ñu ne ko àttanuñ ko. Yàlla gaaral kóllëre lu nekk ci mbindeefam yi, ñu gàntu ko. Yàlla jox ko doomu aadama, doomu aadama ne ko àttan naa ko. Borom Tuubaa seen ne ku jël kóllëre gi Yàlla, sa xel waratut a dal, waratoo tëdd yandoor, waratoo toog di am xel mu dal ba ba ngay dajeeg moom. Ndax loo ci luubal moo la ko gën a xam, loo ci matal moo la ko gën a xam. Kon ngel nañ bàyyi xel li tax Yàlla binduñu du ay caaxaan. Te buñ foog ne àddina bii dañ fiy nekk di tooñante ak di defante lu bon ak di waxante lu bon ak di jëflante lu bon ak di jëfante lu bon, foog ne dafay niil noonu. Ah, kon de, kon de, kon de, kon de mu yomb. Kon de dégguñ li Yàlla wax, kon de gëstuwuñ li Yàlla wax. Farata la nag ci jaam bu mu mënta doon pour nga dem xami Alquran di wax Yàlla suñ borom. Wax yii fi nekk yëpp mën ngaa wax ne ay wax yuñ fabriqué la, wax yuñ fon indi nu mu tuddati la, waaye waxi Yàlla moom di Alquran moom mu Yàlla moo ko wax moom, waaw, ci lu wér. Te wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani minal muslimin. Wax du ko gën a set, du ko gën a sell, du ko gën a rafet, du ko gën a jot, du ko gën a jotale, du ko gën a mat. Waaw, kon nag farata la ci mboolem jullit yi ñu dem jàngi Alquran, xam ndax message la bu la sa borom yónnee. Lu tax ñu lay yónnee message ci sa WhatsApp wala ci sa téléphone, fekk amoo sa sago doo lire message bi?
Yàlla ku toll ni moom, fi mu jaar ak yow nii, jaar feeg man mii, jaar feeg ñun ñii, ma wax ko léegi, mu yónnee ñu message bu toll ni Alquran. Lan moo tax? Lan moo tax ñu bàyyi suñ bopp àddina, sàggane suñ bopp, yàq suñuy xol, yàq suñuy xel ngir àddina, ba taluñ Alquran moomu, ba suñ xol mujj di wow? Alquran mooy solution bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàngale mooy solution ci defar àddina bi. Réew moo dem fekk ñu fay doye daal njàngaleem yonent bi, wala ñu ko fay bëgg a rey, réew ma day gën a bëgg a dee rek. Day gën di gën di sonn, di gën di métti, di gën di fitnawu, di gën di coonowu. Lii mooy dëgg, ndax Yàlla rek a xam dëgg te moo wax dëgg. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel bis boo xam ne yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffa, te laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahman, te akay jafe. Nañ bàyyi xel bu baax ci bis boo xam ne nit li ñuy bëri bëri bëri, jinne yi danañ leen wër, li ñuy bëri bëri bëri, malaayika yi danañ leen wër, li ñuy bëri bëri bëri, Yàlla mi nga xam ne moo mën a wër ak am soldaar yoo xam ne tuddul ñu ko, danañu wër ñooñu, te kenn du rëcc, te kenn amul pexe ba doo dekki. Ku dund da nga dee, ku dee da nga dekki. Waaw, la waaji waxoon, lan mooy pexeem dee? Ma ne ko ñàkk a dund rek, ku ñàkk a judd rek doo dee. Waaw, waaye ñetti kullu yi li anglais yi di wax call me, ñetti kullu yi kuñ call nga receive sa call dem nga. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kum call nga receive sa call, xamal ne yow nekkatoo fi. Kullu man alayha faan, kum call nga receive sa call, la nga amoon ñàkk nga ko. Kullu shay'in haalikun illa wajhu, kum call nga receive sa call, da nga jàkkaarloo ki nga xam ne ku duhut moom doo ko, te lu dul moom nekkul fi, te moom rek a fi sax. Kon nañ bàyyi xel ki ñu bind ak li tax mu bind ñu. Addina bii li fi yàqoog li fi baax yëpp doomu aadama la, ndax Yàlla jox na léppam doomu aadama. Moo tax mu waxal ko boppam: zahara al fasada fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Li yàqu yëpp nit la, te nit a nga ko yàqee ci ay mbiram, ci ay pexeem, ci ay loxoom, ci ay tànkam, ci ay làmmiñam, ci ay jëfam. Kon nañ delloo suñ xel yi ci ki ñu bind te moom ñu, tey mujj ci ñun te ñuy mujj ci moom, te amuñ pexe bu ñuy def ba duñ mujj ci moom, amuñ pexe bu ñuy def ba du mujj ci ñun. Kenn mënta wax ba jeexal te waxoo ci lii ñu génn bërki démb, ñu koy wax Tabaski. Tabaski yëpp ay jëf la yoo xam ne jaamab Yàlla bu nangu ne Yàllaay boromam, ak it kum ko yilif loo di njabootam, mu nangu ne dafay war a topp kilifaam ci lépp lu neex Yàlla, ak it koo xamante ni sosoo na ca muy doom it joo xam ne dafa war a topp, wane topp way juróom it ci lépp loo xam ne ndigle Yàlla la ak lu Yàlla gërëm. Di Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, Yàlla na Yàlla yokk ay yërmandeem ak julleem ak muccam ci moom, ak ki nga xam ne mooy soxnaam, soxna si nga xam ne mooy Saarata wala boog Haajara, ak seen njaboot googu di Seydina Ismaila alayhi salaatu wasalaam. Waaye li yëfi di bëri bëri bëri, li muy tekki rek mooy jaam bu mënta doon rek na xam ne boromam mooy Yàlla. Képp koo xam ne dañ laa war a gindi, wala ñu war laa gide, wala ñu war laa wan yoon, ki la ko war a wan, déglu ko rek te topp ko ca, te xam ne fii mu ngi lay wax lii te fekk na loola Yàlla moo la ko digal, def ko. La borom Tuubaa say doon wax, mu ne lu ànd bi neex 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 neex, bu Yàlla génnee génnal. Muy doom ak waajur, mu ne muy borom kër ak soxnaam, mu ne muy xarit ak xaritam, mu ne kum mënta doon rek, bu Yàlla génnee génnal. Te loolu rek mooy dëgg, lu dul loolu mënta nekk dëgg. Tabaski boobu nag di ay jëf, soxna yii sëy nañ ci jàngatee lu bari ci seen diggante ak topp seeni ndigalal borom kër, fekk ñu ngi leen di digal lu leen Yàlla digal.
Tabaski boobu it na ci borom kër yi it jàngee ñoom it nangoo topp seen borom di Yàlla subhanahu wa taala, ba seeni njaboot di xeeñtu Yàlla ak di ko royee ci ñoom. Tabaski boobu it doom yëpp nañ ci jàngee topp seeni waajur ci lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la te roy leen ca. Ndax doom képp ku mën a taxaw ne ko am na ku gën a foor waajur ci yow, buy borom xam-xam la, dafa riir wala muy fen wala mu bëgg laa jëriñoo ak borom xam-xam ba xam-xamam nu mu mën a demee. Ndax Yàlla bam ne waabudullaha wala tushriku bihi shay'an, waaye ñun ñëpp xam nañ ne ci Alquran wa bil walidayni ihsaanan la ci teg. Yàlla ba mu tuddee boppam waajur la ci teg. Ku topp sa waajur ba noppi nag ca la nga ko war a topp ci ndigalal Yàlla, bu la neexee dem wuti ku la gindi su fekkee sa waajur mënul laa gindi ci yoonu Yàlla. Waaye ku sa waajur mën yi yëpp nag, farata la ci yow nga jëfee yi yëpp ci moom, muy feesal sa biir di feesal sa ruuxu. Kon ay ibaadaat yu Yàlla nangu, nangul ko ab jaamam moo waral Tabaski. Kon ñun ñëpp buñ topp rek comme ni ko Alquran di waxee, lan yanaalu llahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla deret jeeg yàpp wu bëri wi yéeg yàpp wu duuf yëpp dara ñor ci Yàlla, soxlawul ko ndax moom du ko lekk. Nit ñee koy jënd, ñoo koy rendi, ñoo koy lekk. Kon nag Yàlla lim ci soxla, waxtu wa ngay jëfee ndigalam, ragal Yàlla ga ngay am, xam ne jaam bii mu ngi rey bakken, bakken bii mu ngi rey bakken, bakken bi lu tax muy rey bakken ak dee ni méttee, bakken bi lan moo tax mu war a faat bakken te mënta bind bakken, bakken bi lan moo war a tax muy def bakken bi loo xam ne buñ ko ko doon def dana daw ci moom yaram lool te du ko neex. Bu boobaa jaam bi yëg ne lii de santaane bi Yàlla la moo tax ma mën koo def, santaane bi Yàlla la, ragal Yàlla gi may def ngir jëfe santaane bi Yàlla moo tax may def li, waaye konoon duma ko def. Nañ bàyyi xel ne àddina jëf yu baax yëpp Yàlla màggal na leen, ndax nee nañu xar ma nga xam ne Haabil ak Xaabil seen sarax yañ tegoon, xar mooma Yàlla nangoon sarax booba, jëloon ko denc ko fam ko jencoon. Xar mooma moo jot nee nañ suñu maam Seydina Ismaayila alayhi salaatu wasalaam jële ko ajana. Kon nag fa ko Yàlla dencoon te booba ñun ñëwaguñ, ay jëf yu baax defoon loola, jëf yu baax mujj génneewaat loola, yëkkatiwaat ko. Kon bu Yàlla ne walladina amanu wa tabaatuhum zuriyatihim bi imanihim alhaqna bihim zuriyatihim wa ma alatnahum min amali min shay'in, mën nañ koo dégg. Ku Yàlla ne, su Yàlla ne ku sa bàyyi tabax tabaxu suuf nga ñëw kaweel sa yitte ci roy ko ci mbaax, kaweel sa yitte ci ragal Yàlla, kaweel sa yitte ci topp ko ci yoonu Yàlla, bu boobaa yow Yàlla nee na mu tabaxal la étage. Ci misaal, ci misaal. Kon loolu war nañ koo mën a dégg déggin bu leer. Kon kenn du ne lu tax baayam gënoon koo baax, amutoon étage, moom mu am étage. Kon Yàlla moo demee noonu. Mënumaa wax it ba jeexal te waxuma ci suñu réew mii di Sénégal. Dama daan wax naan Afrique fii tubaab yi génnewuñ ci seen loxo, Afrique du baax. Fii nit ñi ñuul ñi gëmuñu seen bopp ne dañoo war a liggéey seeni temps ñu génnee ko ci ay pokki caaxaan, réew mi du jëm kanam. Fii li ëpp ci li ñuy tëdd wàññiwuñ ko ba mu ëpp ci li ñuy liggéey, temps bi ñuy liggéey ëpp temps bi ñuy tëdd, suñuy réew du dem kanam. Ndax nii ku fa ne dee ko bale boo bëggee mu set, di ko fomp, di ko fobeere boo bëggee mu set. Kër ku fa nekk yaa koy toppatool sa bopp, bu ko defee kër ga ne boy. Mu ngi des nag si sa yitte fa nga yem ca kër ga. Boo toppatooyee ba toppatoo biti ga it lépp naan boy. Kon loolu rek mooy misaalum defar suñu réew. Musiciens yi nag fiig bàyyiwu leen leen, fiig bàyyiwu leen musiciens yi, du ngeen deñ di tardé seen temps. Musiciens yi, théâtre kat yi, lamb yi ak po yu mel nii ak caaxaan yu bari, ay céetaleeg ngénte, fokk ngeen wàññi ko. Dama bëgg nag ngeen jël seen xel yi jëfandikoo ko bu ngeen demee ci kàddu yi ma wax, ndax dafay xaw a diis. Musiciens yi, ana lan lañ leen apporter? Ana mu wane leen ko. Lu dul nax leen ba lekk seen xaalis, Ci ay caaxaan. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na almaru maa man ahabba. Ku nekk ka nga bëgg, bu ëllëgee yéenay bokk dëkk. Moo tax fa laay sukkandiku di wax ne Yàlla nee na qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Moo tax ma ne bëgg ba bëgg jeex, bëgg Rasulullahi mooy dëgg. Ku dul Yonent bi, soo ko bëggee day yàq sa xol, da koy foyee, ndax xol mbiru Yonent bi la. Nañ ko ko jébbal. Suñ ko ko jébbalee, lépp deferu, lépp baax. Waaye keneen kuñ jébbal xol ku dul Yonent bi, xol am coono. Te bu xol sonnee, xel sonn, bu xel sonnee, xol métti. Kon Yonent bi jara xër, moom mi Yàlla ne inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla nee na mu ngi xëy ci toolab Yonent bi moom Yàlla, ndax inna Allaha, naka moom Yàlla, wa malaikatuhu, ak i malaakaam, yusalluuna, ñu ngi julli. Nu ñuy jullee moom Yàlla? Inna Allaha yusalli wa malaikatuhu yusalluuna wa qad amara Allahu ala al malaikati wal muminuuna yusalluuna ala nabi. Kii kay mooy waa ji. Yàlla nee na mu ngay xëy ca toolab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te moom Yàlla mi def communiqué bi di woote xëy ci toolu Yonent bi, nee na ku xëy si danga ko fa fekk, moo lay njëkk xëy si. Lii mooy dëgg. Kon xol yi nañ ko jébal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, xisbu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kuréelu Yonent bi. Loolu mooy dëgg. Kuréel yi yëpp ñuy coow ak di bàkkoo ak di ndamoo yëpp, damay wax ne du ndam ci mbooloo mu bëri, du ndam ci dara, ndax ku fiy jaay mbooloo mu bëri, Iblis la ëpp mbooloo. Iblis ku ko ëpp mbooloo? Iblis mi nga xam ne ba Yàlla bindee daf ne ko nañ ko xaajoo, lim yàq ak lim wasaare ak lim tasaare, ko xam ni mu toll yematut ca. Moom Iblis ñëw wëlbatiku la nga xam ne bokkutoon ci séddoom sax, mu wëlbatiku di ci yàq. Xanaa kay kii moo mën a yàq, kii moo bëri mbooloo. Kon mbooloo mu bëri du yëfi. Coow li du mbooloo mu bëri. Nañ fexe ba ku nekk mbooloo ma nga yor, ñu yor jikko yi gën a sell, jikko yi gën a rafet, jikko yi sahabatul kiram, jikko yi gën a mat, jikko yi gën a rafet, ndax ñooña topp la ñooy wane ne yow nii nga mel. Kon bu kenn nangu kenn di la topp di yor melokaan wu bon, di la mbuboo, di la ndamoo, nga koy bàyyi ci biir, ndax bu boobaa yow mii yaa wane ne nii nga mel. Mboolem ku ñu wooyee kilifa yi nga war di wax, deel wax. Sa wax dana jëriñ, du jëriñ, wa ma ala rasul illal balaax. Dëgg moom Yàllaa ko moom, te kenn du ëpp Yàlla mi la teg fam la teg. Moo xam muy ci diina, moo xam muy ci lu mën a doon, mënoo ëpp Yàlla mi la teg fam la teg. Te doo mën a rëy may ba weesu di jaamab Yàlla moom mukk. Buñ la ko waxee fii nga weddi ko it, boo dee gëm ko. Kon nañ delloo Yàlla suñ bopp, jébbal ko suñ mbir, te xam ne moom rekk a fi ne, te moom rekk a fi nekk googu. Ñi dee rekk la wóor, ñoo ko gën a xam, ak ñii dund te sax ci di ko tudd. Réew mi di Sénégal, lii ma leen wax yéen ndaw ñi, bu ngeen ko defee, ndax aduna suñ Borom dafa wax ci Alquran ne maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi. Xel du jàpp ñaar. Football bi sànni leen ko ci àll ba, bu leen ko setaaneeti, bu leen ci commentaire ati. Musique bi sànni leen ko ci àll ba, bu leen ci setaan, bu leen ci commentaire, da leen di tardeel. Mbër làmb ji noonu, waaw, théâtre yi yu bëri noonu, dañuy ñëw di fooye seen diine. Théâtre yu bëri yëpp giñ yëpp l'islam dafa ëpp sax. Kuy comédie daal, bala ngay mën a comédie, bala muy safe daal, fokk nga ñëw fooyee l'islam. Te boo koy fooyee, ñi nga xam ne ñooy wuyoo di l'islam ñooy toogaat di la ree, te dañ laa faa waroon a fekk fudd la ba nga tàlli ñaret, ndax loolu nga yelloo. Yow mi fooyee loo xam ne Yàlla fooyewut ko, jël kim gën a wóolu, ki gën a wóor, ki gën a màndu, jox ko ko sallallahu alayhi wa sallam, ne ko demal, maa la yónni, wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Kon mbokk yi, waxtu waa ñuy waaj a dab, waaye suñu réew mii di Sénégal it, ñi nga xam ne ñoo ko jiite nañ seetaat seen bopp. Képp ku wax dëgg ngeen jël ko sàkkal koy pexe. Loolu leer na, fës na, ñëpp gis nañ ko, xam nañ ko. Yéen journaliste yii wëlbatiku ne da ngeen di xibaar nit ñi, ñi ngeen di xibaar ñoo leen mujj gën a xam xibaar yi.
Dee leen wax dëgg nit ñi. Lépp lu ngeen wax muy dëgg, nit ñi xam nañ ko. Lépp lu ngeen wax muy safaanu dëgg, nit ñi xam nañ ko. Te ku foog ne sa dund gii dangay wax sa wax ji di niil, wala ngay jëf sa jëf ji di niil, kon da nga bëgg a wax ne Yàlla li mu wax du dëgg. Képp ku dee danañ la àtte lépp loo mës a wax ak sa kàddu googu lépp lu mës a yàq, ak képp ku mës a jëf ak sa jëf jooju lépp lu mës a yàq. Lii lu mat a bàyyi xel la. Foo xam ne nag kenn du la fa fekk lu dul sa jëf ak sa kàddu, war ngaa bàyyi xel boo fay yëkkati wala nga fay wax. Ñi ñuy wooyee kilifa yi te ñu bëri si ñoom matuñ kilifa. Ma dégg ku ñuy wax Xaadim Mujrimiin Sàmb laa koy tuddee, Xaadim criminel Sàmb, ndax xaadim buñ koy waxee mooy mbindaan. Mbindaanu kan nga? Yow mbindaanu criminel nga. Ma dégg ku ñuy wax Xaadim Sàmb mu ne njiital réew mi kàddu gu ñaaw googu nu ko nit mën a waxee, deel rey di tëj, moo ko wax. Te ñii juddoogut bu ëllëgee bu ñëwee danañ fi fekk kàddu gii. Moo ko wax, mu ne deel rey di tëje, ndax buur dafa war di rey di tëje. Buur amut fi bu dul Yàlla di mësu fee nekk di. Moo tax ñi fi doon wuyoo buur yëpp toskare nañ, seen kër yi yàqu nañ, tas nañ. Fi mu toll ab président moo nekk ci àddina bi, 21e siècle ngay toog di wax lii. Te damay wax ne àddina bi kenn mënatut koo tëj, Yàlla tëjji na ko. Yàlla moo tëjji àddina bi. Nañ bàyyi kàddu yu bon yi ñuy wax. Nit bëri na koy dégg mu wax kàddu gu bon, fekk na dafa fees ci moom. Yàgg naa waxe lu mel noonu ci suuf, yàgg naa defe lu mel noonu ci suuf, dem na ba fees mu biral ko ci kaw. Lu feesu duñ ko séen. Lii nga wax de won nañu ne yow yàgg ngaa wax lii ci suuf, wax nga lu ñaaw lu bon loo xam ne ñëpp ko war a ñaawlu. Ma déggoon fi jamono yële ci gannaaw it ku doon wax ne nañ rey diw sàngam, nañ rey Ousmane Sonko. Rey Yàlla moo naan diw mi nañ ko rey, Yàlla daf ne ku rey nit nañ la rey. Kon loolu ku rey nit fii ci àddina te reyuñ la, xamal ne sa dee gi des na ci Yàlla. Nit néew buy dund nga. Yàlla daf ne ku rey ba kenn te tey ko nañ ko rey. Waaw, ku rey ba kenn it te tey ko mel na ni àddina bi yëpp nga rey, fa ka annama qatala naasa jamian. Ku dundal nit it mel na ni àddina bi yëpp nga dundal. Kon mbokk yi, fii lañuy tàggoo ak yéen, tàggoo jàmm ak salaam, di wax ñi yor réew mi, fexe leen réew mi, yéen seen jëmmi bopp, yéen ñi nit ñi wóolu woon ba jël leen jox leen réew mi, fexe leen ba yéen ñi ñu wóolu woon ngeen seetaat ba xam ndax yéen ñii la wala déet. Ndax ñi ñu wóolu woon ba wëlbatiku ñëpp ànd ne nañ fal ñii, kóolute amoon na ci. Buñ demee ba kóolute ñàkk ci nag, bu leen sikk kenn, bu leen joxoñ kenn, yéen a war a demaat toogaat rek, ku nekk nafar boppam, seet boppam. Lu tax ñu wóolu woon ma jox ma ko, ak lan moo taxaat ñu ne naa leen ko delloo. Lii moo fi nekk. Àddina nag du kër goo xam ne lu fi waaye def foog ne da ngay mucc, du mucc. Kon ñu ngi yemale fii suñ kàddu, ndax waxtu wi dafay jot si. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.